ليلى يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل ووفقهم لمرضاته فنالوا جزاء الجزيل. والصلاة والسلام على واسطة العظمى لنا في كل نعمة سيدنا محمد الذي أرسله الله لجميع العالمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci seen site Aïnou Mady TV, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, muslu ci seytaane ak bakkan, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal. Ñoo ngi nii tey nag fii ci Jaksaaw, tabaarakallaahu, fas yéene fi ànd ak yéen ngir indil leen li nga xam ne moom la ñuy jëlee ci cérémonie officielle bi, tabaarakallaahu, ci njiitalu Serigne Sidi Ahmed Sy mi nga xam ne moom la ñu teg programme bi ci loxoom, mu ànd ko ak ay magam ak i rakkam, rawatina tabaarakallaahu ci turu xalifa bi Serigne Babacar Sy, tabaarakallaahu Xaaji Mansour, ak tabaarakallaahu ndigalu Cheikh Al Xaaji Malick Maodo ak mbooleem usratu Malick yëpp yi nga xam ne tabaarakallaahu fas yéene nañoo ñëw fii ci cérémonie bi. Fii nag buñ ko waxee ñu nekk mooy Jaksaaw. Jaksaaw fi la Cheikh Seydil Xaaji Malick goroon, doon fi bay tool tabaarakallaahu, ngir lan? Dajale fi taalibe yi, ndax taalibe bu nekkee ci bërëb di liggéey te gisul moroomi taalibeem dafay xaw a wéet. Waaye bu amee bis boo xam ne danañ ko ràññee, woote tool bi, ku ne ñëw fi, mën naa am nga xam sa moroom moo xam ne boo demee Saalum doo am jaaxle, amoo xamee woon nga ko fii nga dal ci moom. Wala boo jógee fii tey dem Dakar fekk am na koo fa xamoon, mën ngaa dal ci këram. Looloo taxoon Cheikh Al Hadj Malick def ko, waaye du pour lum dundalee boppam mbaa njabootam. Mu nekk fi nag di yar mag ñi, di leen jàngal alquranul karim, di leen tafsiral, di leen jàngal xeetu xam-xam yi, xam-xamu fiq, xam-xamu usul, xam-xamu naxwu, xam-xamu maani, xam-xamu badi, xam-xamu bayaan ak ilmul falak ak arud, mbooleem xeetu fànn yi rek. Boo ñëwee fii Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu doon ko jàngal mag ñi, walbatiku nag di leen fi defal tarbiya. Nga xam ne wax nañu Alaaji Mansour Sy Malick bal xaw mi bàyyi xalifa bi fi la daan nekk, yor fi ab néeg tabaarakallaahu ci Fass Jaksaaw, boo xamante ne ab yéen la woon, mooy néeg bu am bunt boo xam ne kaw gi du am zeng, du am dara, asamaan rek koy tiim, muy wërdu turu Yàlla yi ba xaal bi di ko dikkal, mu naan tabaarakallaahu doon wax bayitam yu siiw yooya. Kon incha Allah ci seen site Aïnou Mady TV ngeen ñuy topp, ñu ànd ak yéen, ñu indil leen mbooleem loo xam ne mooy xew ci cérémonie officielle bi, ci kàddu kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, muy autorité politique yi ak tabaarakallaahu kàddu maire ak ñi ci aju ñëpp, incha Allah ñu fas yéene leen ko indil. Kon mbokk yi, ngeen ànd ak ñun ci kanam tuuti ci cérémonie officielle bi, ñu indil leen dénkaane sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ngor baax na.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يستوي أصحاب النار أصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jàng benn qasida boo xam ne Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo moo ko def ci suñu maam Cheikh El Hadj Omar Al Fouti. Dhalikum al mujahidu al akbar wal qudwatu al ashhar. Ne woon Yàlla dogal na édition ren bi Chérif Sidi Ahmed ak Tidiane Sy waxtaan ceeg xalifa bi Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, waxtaan ceeg moom ne nañ ko cërale suñu maam Cheikh Al Hadj Omar Al Foutiyu radiyallahu anhu ak njabootam. Te tey ki nekk ci bopp bi di xalifaam di suñu wayjur Cerno Bachir Mouhamadul Bachir Tall, yàlla yàlla dolli guddal fanam te may ko wér. Sànq ci bëccëg wax naa ne ñun taalibe yi fii ci biir Sénégal ak biti Sénégal, bu ñu jëloon sunu cofeel def ko ci plateau, jël cofeelu Thierno Mouhamadul Bachir Tall ci Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz def ko ci plateau, plateau dana wat sunu plateau ñun taalibe yépp, ndax cofeelam ci Dabakh Malick. Loolu duñ ko werante, ndax dañ ko dund ak moom ci keppaaru góor gi, dund ko itam bi ñu góor gi wanee ginnaaw te nekk fi. Yàlla yàlla dolli guddal fanam. Cheikh El Hadji Malick Sy ne xasida bi bi mu koy def ci ndigal la ko defee, ndax munaasaba bu amoon la, ñu waroon a màggal fàttaliku suñu maam Cheikh Al Hadji Omar ak sunu maam Thierno Saïdou Nourou radiyallahu anhuma. Am ku yàlla woon góor gi, mu ne ko wax Al Hadji Malick ne ko na ma defal qasida ci événement bi, jëme ko ci sama maam Cheikh Al Hadji Omar Al Fouti. Waaw, jàmbaar yi diine, yàlla nañ ko yàlla fayal. Cheikh Al Hadji Malick ne: al yawma tayyaba dhikruka al arjaa yaa man wati'ta bi ka'bika al jawzaa laka xiina tudkaru jiddatun wa makaanatun qad jalla majduka an yusaaba balaa shamilatka min minani alkarimi fadailun wa fawadilun baharat sanan wa sanaa. Shaa almuhayminu, shaa almuhayminu an yaji bika aayatan tu'yi al-usuura jalaalatan wa bahaa. Yaa shaykh, yaa shaykh, yaa faxra zamaani wa juudahu, yaa shaykh, yaa faxra zamaani wa juudahu, yaa man xaka rusulaa wal xulafaa. Xalladta fi dunya, xalladta fi dunya rawaa'i'a jammatan abqat laka dhikra taduucu thanaa. Umaru al-aziimu naraahu fiika mushaxxasan wa bi'abqariyatihi utiita sawaa. Maddaaxukum mahma ajaabtum qasirun afhamtum ash-shu'araa wal-bulagaa. Rafa'a az-zamaanu liwaa'akum mutarafrifan linnaasi asdayta al-yada al-baydaa. Al-majdu antum was-siyaadatu wan-nadaa yaa sayyidan qad xallafa al-kuramaa. Lamma ihtajabta an al-uyuuni badaa lanaa ahdu al-baniina sacaadatan wa hanaa. Fas-sa'du wal-anwaaru xilfu saciidina man xassahu al-baari yadan wa cataa. Fas-sa'du wal-anwaaru xilfu saciidina man xassahu al-baari yadan wa cataa. Walhamdu ba'da al-iltiqaa'i tajammaca fi shaykhina man naasaba al-kuramaa. Taqifu al-jalaalatu fi ad-dariixi calayhima shamsaani fi falakin yamuuju diyaa'a. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi rawwih fi al-jinaani tana'uman arwaahahum wa anilhum an-na'maa. Yaa rabbi rawwih fi al-jinaani tana'uman arwaahahum wa anilhum an-na'maa. Yajri ala ruuxi al-habiibi wa aalihi was-sahbi suhbu salaatihi hatlaa. Abyaat yaa ngi noonu, lim ci wax ci yaaram rafet gi jéggi na dayo. Ku ko déggul sax sa ruux dégg na ko. Baat yi mu ci jëfandikoo ci yaaram rek, macha allah, wane na niveau intellectuel bu Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz. Baatu aljawza nga xam ne burjun min abraji sama, nekk bayna thadi wa sarataan, ci weeru mai, 21 mai lay tàmbali di jeexe ci 21 juin, mooy burujul jawza nekk ca kaw. Waaye nee na Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu taala anhu ci misaal, ci waxin, Ndax ñi jàng bayaan xam nañ ne kalaam du nu la neex waxe, waaye nee na Cheikh El Hadj Omar itteem ak kaweem daanaka teg na tànkam ci burjul Jawza. Nee na laka xiina tudkaru jiddatun, al jiddatu bi maana al xadathatu wa tarafa. Jamono buñ la tuddee yow Cheikh El Hadj Omar sa tur, dafa mel ne dafa am beneen activité bu nit ki yëg boo xam ne yaziduhu quwwatan wa xayawiyatan wa dinamikiya. Loolu mooy baatu jidda. Wa makaanatun qad jalla majduka an yusaaba balaa. Shamilatka min minanil karimi fadailun wa fawadilun. Gis nga ñaari baat yi ni ñu toppante min xaytul wazn, te pourtant bokkuñu maana. Hunaaka farq bayna al fadaili wal fawadil. Fadail mooy jamu fadila. Fadila darajatun saamiyatun fi lfadli wal axlaaqi alxamida walsifaati alrafia almubtaidati an alradilati wannaqisa kalmahabati wal ixlaasi waltadxiyati walshajaati. Yooyu yëpp min alfadail. Fadail nag mooy jur ay fadail. Alshajaatu mooy jur iqdaam, alkaramu mooy jur joxe. Nit ku teddul, bakkanam rëyul, baaxul, loxoom du tàlli. Nit ku amul fit du song. Alshajaatu fadila la, al iqdaamu fadila la. Loolu mooy farq bayna al fawadili wal fadaili. Mu ne ko yaa cheikhu yaa faxra zamani wa juudahu, yow Cheikh El Hadj Omar nga xam ne yow la jamono di puukare woo, yow mi nga xam ne sa doxin ci itte ak bu kawe ak tasaare diine doxinu yonent yi la, doxinu xulafaa yi nga xam ne ñoo ko fi wutu woon. Waaye nag bàyyi nga fi souvenir yoo xam ne kenn du ko fàtte. Xalladta fi dunya rawaaia jannatan abqat laka dikra, ba kenn du la fàtte saw tur Cheikh El Hadj Omar al Fuutiyu Taal, jàmbaari diine, turam ba addunay tukki kenn dootu ko fàtte. Mu ne ko nag dafa mel ne suñu kilif xalifa bu tedd ba di Seydina Omar al Farouq, dafa mel ne dañoo jël mbubam solal la ko ci njàmbaar ak ñeme dëgg ak fit ak taxaw diine lislaam. Umarul azimu naraahu fiika mushaxasan wa bi abqariyatihi utiita sawaa. Maddaaxukum ki taxaw bëgg laa tagg yow Cheikh El Hadj Omar, mahma ajaada muqassiru, lu mu jekk-jekku luga al arabiya, lu mu am am bayaan, lu mu am am balaaga, lu mu jekk-jekku badia, dana am lu ci des. Afhamtumu shuaraa wal bulagaa, suñu jëlee waykat yeeg ñi jàng balaaga ñëpp, yow Cheikh El Hadj Omar da nga leen a weddoon loo. Almajdu antum, yaay tedd nga yow ci sa bopp, wa siyaadatu ak càng bu doon mbubb yaa ko sol, wan na daa yaa sayyidan xat xalafal kuramaa. Dem nga nag mais doon na lu yóbbaale wuloo ko, da nga fee bàyyi njaboot gu tedd gu la wuutu. Lamma xtajabta anil uyuni bada lana ahdul banina saadatan wa xanaa. Bi Yàlla dogalee li mu dogal nga làqu, bàyyi nga fi njaboot gu baax, di ay doom di ay sët yoo xam ne ñooy taxawu diine ji ba keroog àddunay tukki. Mën nañ cee tudd rek suñu maam Thierno Saïdou Nour, nga xam ne tur wi Saïdou Nour. Cheikh El Hadj Malick nee na baatu Saïd moo di as-saadu texe, Nuur moo di leer. Moo tax mu ne fa saadu wal anwaaru, kon texe ak leer yi dafa mel ne ñoo sëkk suñu maam Thierno Saïdou Nour radiyallahu anhu. Kon xasfawul baari yadan wa ataa. Yàlla Yàlla dolli yërmandeem, Yàlla Yàlla tas ci barkeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا